Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan encore une fois fii ci seen télévision F-Media. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di wax ne boobu léegi yéen a ngi wax ne nañ def vidéo Go MC ngi def vidéo, mais xam ngeen ne dañu nekkoon ci bagage rek. Li ñuy njëkk def d'abord mooy gërëm, ngërëm ne boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo composé MFD, muy mouvement Fandène d'abord. Vraiment amel nañ leen cant ak ngërëm ngoo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax xam ngeen ne élection yi métti woon na, demoon nañ ba tollu si benn moment boo xamante ne dañ daan wax fan lañ jëm, fan lañ jëm, mais finalement waa intercoalition Yewwi Wallu Fandène ñëw seet si ñu, waxtaan ak ñun, sàkku ñu ànd ak ñoom jàppale leen. Ah, Yàlla def ñu jàppale leen, macha Allah, Yàlla mën nañu ndam ci département bu Thiès, gagné nañ ko vraiment très largement. Ñu si félicité nag tous les acteurs, ndax nag xam nañ ne yëf yi yombul woon, jafe na woon, parce que dañu amoon ñaari tête de liste yoo xamante ne ñoo woon dëkkoon ci Fandène, muy tête de liste départementale Benno Bokk Yaakaar, muy docteur Augustin Tine, ak benn tête de liste boo xamante ne aussi doomu Fandène la, muy Samba Thiaw. Waaw, koo xamante ne tamit doomu Fandène la en même temps. Donc affaire bi yombul woon, mais nag malgré tout ça reyante nañu ba vraiment am bilan boo xamante ne wala kon am en tout cas loo xam ne jafe woon nañu am ko ci Fandène, ndax nag xam nañ ne monsieur le maire Augustin Tine du n'importe qui ci réew mi. Dem affronter ak moom si commune bi mu dëkk ba muy jiitee ba léegi nekk fa maire nii yombul. Waaye nag bilan ba ñu si am, wax dëgg Yàlla, am bilan bu satisfaisante la ci turu en tout cas intercoalition Yewwi Wallu, coordonné par l'ingénieur agronome monsieur Malick Diakhaté. Vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm nag mboolem ñi nga xamante ne jël nañu seen carte sànnil ko l'intercoalition Yewwi Wallu ci commune bu Fandène, ndax nag xam nañ ne yaakaar la ñëpp am rek, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu quoi. Wax aussi ñu ngi encouragé wala kon di féliciter wala sax di ñaaxaat ñi nga xamante ne aussi ñoo nekkoon doon jongante ci Fandène, ndax xam ngeen ne tête de liste départementale Benno Bokk Yaakaar moo nekkoon monsieur le maire Augustin Tine. Wax dëgg Yàlla def na la mënoon, xëy na nag lii la Yàlla dogal, dañ koy encouragé. Wax ko nag yàgg ngaa bëree di daan, kon nag bii buñ la daanoo, buñ la daanee, nangul rek ne dogal suñu borom la, amul benn problème, nga dem utiwaat, Yàlla mën na la mayaat leneen lu gën lii. Mi ngi noonu, ndax kenn ku ne xam na ne depuis 2007 wala 2000 en tout cas 12 ba léegi nii ñu ngi ànd ak moom di ko jàppale moom Augustin Tine. Dem nañ nag ba gisatuñu, méngatuñu ak moom gis-gis ci politique, ñu daal di tekkalikoo ci jàmm ak salaam, waaye du tax mukk ci àddina ñu yëkkati benn kàddu bu ñaaw jëmee ko ci moom wala wax ci moom loo xamante ne lu waxee dikkulo duñ ko def, parce que lu mu dee dee sekk nañu ak moom, bu doon benn yoon la sax wala ñaari yoon wala ñetti yoon, sekk nañu ak moom ngor ak teraanga. Te am na nit ñoo xamante ne ñu ngi ànd ak moom di liggéey aussi, suñu ay wëllëre lañu, suñu ay doomande lañu, suñu ay sopp lañu, dara ci àdduna mënuñoo jaxase, dara ci àdduna mënuñoo boole. Donc dañuy wëj des ak ñoom di doon ay xarit ak ay sopp ak ay frère, donte nag wuutee nañu léegi gis-gis ci wàllu politique, ndax aussi ñun suñu objectif mooy MFD, muy mouvement Fandène d'abord, ñu dem ba téye mairie Fandène ñun, parce que gëm nañ loolu mën na nekk, gëm nañ ne mairie bu Fandène ci suñu loxo la jëm. Waaw, loolu leer na, kooku amul sax luñ ci tiit wala luñ ci tiit wala luñ ci ragal quoi. Waaye nag fas ñu ko yéene jël ci jël bu ñaaw wala jël bu ñàkk teggi déet, dañ ko fas jël, fas yéene jël ci respect, ci yar ak teggin ak ci confiance waa Fandène. Waaw, c'est ça. Beneen bi aussi dama ci ko ci boros, parce que boobu léegi wax baa ngi daw, ma bëggoon def benn intervention bu naaw. Gis naa gain bi ngeen gis ne ma mu dugalal leen ko ci écran bi. Kii di wax nii mi ngi tudd Seykou Ka. Seykou Ka mi ngi dëkk ci commune bu Tassette, nekk na aussi conseil municipal ci mairie bu Tassette, di liggéey ak le maire Mamadou Thiaw. Gën na gis ngeen ko mu def ay sorties yoo xamante ne daf vraiment dafa attaqué complètement le maire Augustin Tine, donte man ak Augustin Tine faruñ ci politique ci jamono yii ñuy wax. Am na kàddu yoo xamante ne man d'accord ma ci quoi, cautionné wu ma ko. Waaw, dama wax nag lépp d'accord ma ci, mais am na soo xam ne d'accord ma ci. Waaw, xaw ma ñoom lu ñu def ba daanu seen département Thiès, mais ñun, à ce qui nous concerne, man en tant que Go MC dëkk Mbayeen Peul, parce que dama dëgg ci ay propos mu ne Augustin Tine dafa bëgg génne, dafa bëgg dàq pël yi dëkk Fandène Mbayeen Peul. Nee na foofu seen suufu maam leen def leen dàq quoi. Vraiment loolu man dama koy regretter quoi, dama koy ñaawlu sax d'abord. Te wax dëgg fi Yàlla, Loolu amul, sincèrement parler, loolu du dëkk. Aussi Augustin Tine musul jóg ne dafay dàq waa Mbayeen Pël, dafay dàq benn pël bu dëkk ci commune bu Fandène pour mu toog fu mu nekkoon. Non, musul am vraiment. Yàlla rek moo tax may wax nag. Donc loolu ay kaddu la xamante ne xëy dama jàpp ne kaddu politicien la rek boo xamante ne dañuy def seen mbiru politique ci biir, mais nag waruñu si mën a laaxaale ñoo xamante ne vraiment seen yoon nekku ci quoi, sincèrement parler. Parce que boo ne Mbayeen Pël rek, man def may engagé, parce que foofu laa dëkk. Te yaakaar naa réew mi tollatuñ ci fu ñuy fekkee ay nit ñu dëkk nga ne da ngeen jógee fii parce que ay xeetu diw ngeen xeetu, parce que loolu dañ koy wax quoi, mais loolu dafa sax ñaaw. Ñun Fandène mosuñu am problème ethnique. Fii Fandène, boo ñëwee Fandène, xeet bu ne mi ngi dëkk fii ci biir Fandène, xeet bu ne mi ngi fi. Waaw, am na fi ay séeréer, am ay pël, am ay bambara, am ay njaago, am ay séeréer, am ay wolof, am lépp ñu ci Fandène. Mais ñun mosuñu am problème xeet bi Fandène def Fandène ba léegi nii. Donc bu benn waay jógee fële ñëw bëgg a dugaloo suñ biir wala bëgg a dugaloo suñ xel, vraiment ñun dañ koy déplorer quoi, dañ koy ñaawlu, parce que loolu du ay kaddu sax yu am respect quoi, du kaddu sax yu tegginiwul, ay kaddu sax yu tegginiwul la quoi, jëmee ko ci commune bu Fandène. Non seulement dafa visé Augustin Tine, mais ñëpp la laal, te man dama ci bokk. Moo tax grand boobu vraiment ma ko wax ne rek sama grand la nag quoi, sama xarit la, mais sama sañoon mu gën a occupé dëkkam boobu di Kër Makumba, parce que man xam naa Kër Makumba amul courant, amul ndox, amul yoon bu baax. Kon ku am loolu sa dëkk nag, nga ne yaay acteur politique nga, vraiment am nga du la doy sëkk. Fexeel ni nga intéressé wu ci Fandène ba mu jaral la coono bi, nga fexe intéressé wu noonu ci sa dëkk boobu di Kër Makumba, ngeen fexe am courant, ngeen fexe am ndox, ngeen fexe am yoon bu baax, parce que man xam naa fa, ñëw naa fa, yi ma wax yëpp amu fa, te mi ngi si ñaareelu mandat en tant que conseiller. Donc kooku vraiment am na lu ko doy sëkk quoi. Beneen bi aussi mooy am na keneen ku génn def réplique, muy Kalidou Dia, mooy vidéo bi ngeen gis nii ma dugal, mooy vidéo bii nii. Moom aussi dafa démentir li waa ji wax, mais am na si yoo xamante ne da ko dignité réalité la. Waaw, parce que nee na Mbayeen Pël am na courant, am na ndox, am na li, am na laa, te Mbayeen Pël amul ndox. Il faut qu'on se dise aussi la vérité quoi. Mbayeen Pël amul ndox. Jamono yi may wax leen mi ñu ngi di installer ay tuyaux, mais tuyaux yi sotteegul, ndox amagu fi. Il faut qu'on se dise aussi la vérité quoi. Benn teen la ñu amoon, dëkk bi yëpp dépendre ci teen bi. Ci teen boobu dafa dagg, bi mu tawee dafa dagg, ndox mi, ndoxu taw bi dugg ci biir teen bi, kenn mënut fa naan. Donc Mbayeen Pël boo nee am na ndox, Kalidou, vraiment loolu moom damay xamal, damay laaj ban Mbayeen Pël ngay wax. Xanaa du Mbayeen Pël bi ma dëkk quoi. Man vraiment sama grand nga nag, bëgguma vraiment nga wax benn wax ma ko dindi, mais aussi booy démentir da ngay teg loo xamante ne aussi rek dëgg la quoi, réalité la, sincèrement parler. Loolu aussi dafa am solo, nga wax loo xamante ne ku ko dem palper, ku ko dem xool, fekk ko ci terrain bi. Mais bëgg protéger sa leader politique rek tax aussi nga wax loo xamante ne wax dëgg Yàlla waa Mbayeen Pël bu ñu ko seetaanee sax dañ naan kii fan laa teg li muy wax. Tamit am nañu courant nag, vraiment mu am nañu courant ci ndimbalu Augustin Tine. Am nañu fi aussi yenn nag yenn yoo xamante ne Augustin def na ko fa, waaye xam nañ ne, xam ngeen ne am nañu problème yoon. Donte carrière bi ñuy defaree yoon yi ci Fandène yépp mu ngi juste à côté de Mbayeen Pël, taxul Mbayeen Pël am yoon bu baax. Amuñu yoon bu baax. Ku bëgg ku weddi, ñëwal nga xool. Waaw, werante xooxaan gars yi ne lañ tekk tubéy. Ku gëmul li ma wax, ñëwal Mbayeen Pël nga xool. Amuñu ndox, amuñu yoon bu baax. Ndox mi ci veille élection yi juste lañ commencé gas ay tuyaux di suul, mais tuyaux yi enterré nañ ko ba pare, mais wax dëgg Yàlla ba léegi nii xelleegul. Tant que ndax ndox xelliwul, man damay jàpp ne Mbayeen Pël amul ndox. Li ñu may sens temps yi sax mooy nawet la, taw na, dégg yi am nañ ndox nag, yaa ngi commencé naan foofu ak jur gi, mais wax dëgg la am nañu problème ndox. Amoon na aussi beneen ONG bu fi ñëwoon bëggoon ñoom may teen boo xam ne c'est gratuit, ONG boo xamante ne c'est benn ONG islamique la, mais dañu ko gàllankoor, dañu ko xeex ba waa ji yóbbu teenam, te teen boobu vraiment amaloon nañ njëriñ. Te li ñuy wax mooy mairie Fandène la. Li ñuy wax aussi mooy Kalidou Dia moo ma jógee fi dem mairie Fandène, boole leen ak waa ji doon gas teen bi ba ñu arrêté teen bi. Te man dama xamul Kalidou aussi loolu naka la ko mën defee en tant que responsable politique. Xéewal bu jógee fa la ñëwee dugg sa dëkk, nga ne du fi ñëw, ndax xëy na ke ko indi wala en tout cas fa muy nekk daal neexuloo quoi. Tamit loolu aussi du politique. Politique développement la ñu wax. Politique du leneen lu dul l'art de gérer la cité, fexe ba dëkk bi am ndox, am courant, am yoon, am dispensaire, am leneen ak leneen, am sécurité, am lépp. Mais bu fekkee nag keneen day jóge fële indi xéewal war ko dugal sa kër, nga ne du fi dugg parce que jàllul sama loxo. Ah, man façon politique boobu jaaxal na ma quoi vraiment. Di waxaat rek encore une fois, réew mi nañu xam ne ñu ñoo bokk lépp quoi vraiment. Te damay dëgg yeneen yu bëri parce que élection législative yi dégg nañu le cas de Ranérou, de Kanel, de Matam, yu mel noonu, Podor. Nañu arrêté yenn yi quoi, parce que erreur la. Nañ xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dañu ne un peuple, un but, une foi. Amul séeréer, amul tukulóor, amul njaago, amul lépp, ñoo bokk lépp. Ay net la ko bandu mag ay kin pogum yooyu yëpp man gëwuma ko quoi. La ma gëm mooy Sénégal benn Sénégal la.
Amul benn Sénégalais bu ñuy bind ci sa carte d'identité séeréer nga wala pël nga wala njaago, dinaa nationalité sénégalais la ñuy wax. Donc nañ éviter yenn yi quoi, parce que discours yoo xamante ne mën nañu yóbbu foo xamante ne bëgguñu fa àgg quoi. Te waruñu fexe mukk mukk ba Sénégal di tàbbi ci ay guerre civile wala ay guerre ethnique boo xamante ne du jeex, parce que gis nañ aussi dëkk yu bëri yu mu taal. Donc war nañ cee góorgóorlu, gars yi bàyyi ko. Nañ xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Président Senghor moo fi nekkoon, ah, mu dem, Diouf ñëw, mu dem Wade ñëw, mu dem Macky ñëw. Macky day dem, keneen keneen ñëw. Waaw, Yàlla na doon ko gën Sénégal rek, Yàlla na doon ko xamante ne mooy doon l'homme de la situation. Wax aussi suñu ressources yi nga xamante ne moom la ñu am, xam ne mën nañ ci sukkali, mën nañ ci jaar ba sukkandiku ba suñu réew développé. Tey ñu ngi wax Mali mi ngi commencé ni exploité oram, nga xamante ne loolu rek boo ko exploité mën na koo dundal ba faw. Waaw, lan moo tax mënuñu copier ci affaire yi noonu? Ah, ñu góorgóorlu quoi, xam ne ñun Sénégal ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk quoi. Ah, ñu li ñu am ci or, ci gaz, ci zircon, ci phosphate, ci leneen ak leneen, ñu exploité ko mu jëriñ ñu. Xool leen xale yi dugg ci géej gi, dugg ci gaal yi, di dee ci géej gi pour dem Espagne. La lañ fay uti xaalis? Demuñu fa pour sàcc wala def, dañu fa bëgg pour daan seen doole, mën a dundal seen parents yi quoi. Mais bu fekk nag yow dëkk bi nga jógee dañ fi bàyyi pétrole, bàyyi fi or, bàyyi fi gaz, bàyyi fi zircon, bàyyi fi phosphate, bàyyi fi leneen ak leneen. Am nañu jeunesse bu xam ne mën nañ liggéey, am nañu espace bu ñu mën a bàyyi, am nañu nappe bu phréatique boo xamante ne boo gasee am ndox mu bëri nga mën a arrosé. Pourquoi mënuñoo développer? Pourquoi ñun mënuñoo développer? C'est ça la grande question. C'est le moment nag jeunesse bi yeewu. Gis nga jeunes yi, avenir dëkk bi ci suñu loxo la ne. Il faut ñu yeewu, xam ne dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ko mën a yàq. Nañu góorgóorlu ci suñu dëkk bi, ah, xam ne li ñuy wëri Europe, li ñuy wëri ba Canada, ba USA, États-Unis, mën nañ ko amee ci réew mi. Donc il suffit que ñu am fulla fayda rek, exploiter suñu ressources minières yi ñu am, ñu taari fa tekki ba faw. Wax dëgg fi Yàlla. Kon nag gars yi nañ góorgóorlu. Am nañu dex boo xamante ne moo gën a nekk ci àddina bi, mooy dexu kër Momar Sarr bi. Ndox mu neex moo fay génn. Installé ay machines purifié ko, ndox mi di ball ci réew mi, kenn du am problème ndox. Ah, am nañu solaire, soleil, mën nañu installé ay centrale solaire yoo xamante ne mën nañu jox courant, duñu am problème courant. Donc nañ góorgóorlu fi ñu mën a jaar ba réew mi naat. Wax dëgg Yàlla, bëre na ci, yomb na. Li des nag mooy volonté politique bi quoi. Loolu nag du kenn ku dul les autorités yoo xamante ne ñoom ñoo ñuy gouverner, les gouvernants. Ñoom ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, xam ne lépp lu ñuy jéggaani ci biti mën nañ ko amee fii nii. Tout récemment soble ba nga doon yàq fii nii ci Fandène gi, soble ba nga doon yàq, ñu koy jaayee saako 3000, saako 4000. Tey jii saako soble mu ngi ci 13 000 francs. Pourquoi mënuñu ko woon denc ba heure bi? Parce que amuñu ay magasin de stockage yoo xamante ne mën na ko denc. Ah, am nañu espace yoo xamante ne mën nañ ci bay, mais amuñu ay partenaires. Bu ñu amee ay partenaires, vraiment affaire day des. Am na fi ñu fi nekk d'ailleurs di góorgóorlu ci ferme yi, comme Touba Fruit, comme Touba Agricole, comme Sen Fruit, comme Falilou Atta. Gars yi góorgóorlu, mais des na. Man dama gëm ne il faut que doomu Fandène yi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Fandène, xam ne c'est des ingénieurs agronomes yoo xamante ne amul lenn luñ leen di jàngal tey ci wàllu mbay. Pourquoi mënuñu leen finance, jox leen ay milliards, accompagner ñu liggéey, jël ci nas bi ñu liggéey? Kon kan moo fi tàkk ci saak naa da nga dem Espagne wala da nga dem feneen? Il faut nit ñi am volonté bi, il faut ñu am fulla. Donc ñun li ñu tax a jóg, ñun MFD, mouvement Fandène d'abord, mooy loolu. Fexe ñun soxlaatuñu, bu ñu soxlaati dem feneen di wuti lenn, parce que lépp di nekk fii ci biir Fandène. Mën na nekk, gars yi, mën na nekk. Nous félicitons encore et nous encourageons nos amis marocains yi nga xamante ñoo nekk fii Touba Agricole, comme Mehdawi El Makhtar, mon ami, mon frère, nga xamante ne c'est un homme boo xamante ne il mérite d'être applaudi, il mérite d'être aidé, il mérite d'être soutenu, parce que c'est un homme boo xamante ne vraiment il est en train de faire tout ce qu'il peut faire pour le développement, pour participer à le développement de la commune de Fandène, muy monsieur Makhtar Mehdawi El Makhtar, directeur général de Touba Agricole. Vraiment, il faut qu'on l'aide, il faut qu'on l'appuie, il faut qu'on le soutienne. Et je lance un appel solennel au ministre maire de Fandène, Docteur Augustin Tine, pour au moins qu'il y ait une extension pour Touba Agricole, qu'il y ait aussi une protection boo xamante ne dina ko jàppale ci liggéey yëpp, fan yëpp li mu war a liggéey moom Makhtar, mu mën a avancer, élargir vraiment liggéey, parce que li ñu jël un seul ferme agricole qui parvient à employer plus de 1600, 1300 personnes par jour, vraiment c'est incroyable, c'est incroyable. Donc il faut qu'on l'appuie, il faut qu'on l'appuie, il faut qu'on l'aide.
Il faut ñu jàppale ko quoi, sincèrement parler, jàppale aussi ñoom Moustapha Fall ak ñeneen ñi nga xamante ne am nañu notion bi, ñoom docteur Pape Malick Diouf. Nañ leen jox ci àll bi ñu bay, nañ leen jox hectare ñu délibéré leen ko, ñuy fa gasal leen ay forage ñu bay. Mën nañu yor réew mi, mën nañu yor dëkk bi, mën nañoo toog ba Fandène duñu jéggati lenn di ut leneen feneen, parce que liy dem lépp day nekk fii nii quoi. Di leen gërëm encore gars yi, di leen sant, di wax ne kon mouvement MFD mi ngi noonu. Jamono yi kon ñu ngi ànd di liggéey ak waa intercoalition Yewwi Wallu. Di gërëm nag ñi nga xamante ne ce sont les membres fondateurs, muy ku ci mel ne le doyen Mbaye Sow, ku ci mel ne mon ami, mon frère, sama séeréer bi Moussa Ndione, Cheikh Diallo, ak ki nga xamante ne aussi mooy mon copain Moustapha Sarr, nga xam ne vraiment bokk nañ ci ñi taxawal biir moom taxawal tey, ñu ñeneen ñu bëri bokk ci, te dañu gëm ne incha Allah dañ ko gën a massifier, mu gën a yaatu, law ci Fandène yëpp. Di gërëm aussi particulièrement le fans club Go MC, di groupe WhatsApp bi nga xamante ne daanaka mën nañ ne moom mooy premier presse locale ci commune bu Fandène. Ñun ñu koy partage nag ak ay nit ñu baax ñoo xamante ne dañu ne groupe bi amul parti, amul position partisane, dafa am ay Pastef, am ay PUR, am ay Benno Bokk Yaakaar, am ay APR, am ñeneen ak ñeneen, ñëpp ñoo bokk groupe bi. Kenn ku ne am aussi droit di wax sa soxla ci ni mu la neexee, sans problème. Vraiment groupe bi daal nañ jàpp ne Fandène moom moo ko moom. Go MC moo ko créé, waaye moomatu ko, ñëpp ci am wàll, ñëpp ci am yitte. Donc il faut que ñëpp jàpp ci, ñu gën a boolewaat xel yi, xol yi, bokkaat ndey ak bàyyi, fexe suñu Fandène naat, fexe suñu Sénégal naat. Je vous remercie, à bientôt inchallah. Go MC.